Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax. Ñu ngi fii si Ngaye Djidé, ànd ak waa kuréel Kennal Borom Touba, nga xam ne ñooy jëwriñ yi nga xam ne ñooy doxal liggéeyu sëriñ bi, muy màggal premier safar fii ci Ngaye, nga xam ne Serigne Daour Ndiaye mooy jëwriñ ji jiite liggéey bi. Xam naa jox Serigne Daour kàddu rek mu tënkal ñu li xew fii ci Ngaye Djidé ak liggéey bi naka la ko àndee ak waa Ngaye yëpp.
Alhamdulilah, waaleykum salaam sëñ Ibra, ñoo ngi lay ziar, di rafetlu liggéey bi ngeen di def ak yow ak ñun ko àndal ñëpp. Waaw, bis bi moom alhamdulilahi rabbil alamin lañ koy commencé, di gën a santaat sëñ Touba bu baax, ndax yëg nañ ci sëñ Touba bu baax, ndax xam nañ ni bis bi li ci am lépp du sunu Pastef, du sunu man-man, sëñ Touba moo ci teg loxo rek. Waaw, moo tax fu ñu toll rek dañ koy sant. Waaw, dafa am loo xam ni ab murit waru ko di def, maanaam di tiit para muy ragal. Ñun bisub sëñ Touba bi duñ ci tiit, duñ ci ragal, dañuy mébét rek. Chaque année dañ naan lii lañ ci bëgg a àgg, te saa buñ ko waxee Yàlla dañu koy defal. Kon loolu du sunu Pastef, du sunu man-man, kon duñ ci dara. Waaw, bis bi nag wax dëgg Yàlla kawe na suñ njort lool lool lool, ndax niñ ko daan defee chaque année rek lan ko defee, mais ren dafa amaat beneen kii bu ci yokk, mooy niñ ko daan màggale waa ahlu xasida bu Ngaay bépp dañ cee ñëw tàbbisi, muy loo xam ni dafa doon lu rëy. Te suñu yéene sax passé na foofu, dañoo dem ban naan Ngaay ak li ko màgg, Ngaay ak li ko wër ñooy def bis bi. Loolu mooy suñu yéene ci bis bii. Te gëm nañ ni buñ ci gënee dolli Pastef, gën cee boole ak yaru, am ay teggin ak jëfe ndigali sëñ bi, dinañ ci àgg. Loolu moom buñ amuñu sax xel ñaar. Kon nag mënta ñàkk tamit nga sant, ndax bis bi fi mu àgg nii ay mbokk taalibe, ay murit, ay góor Yàlla jàpp nañ ci, mooy commerçant yi nekk Ngaay, rawati góor Yàlla yi ma àndal liggéey bi ñëpp. Gaa yi moom dañoo baax rek sax ba may woowee jëwriñ, waaye wax dëgg Yàlla ñoo ma ëpp Pastef, ñoo ma gën a am yitte, te xam naa ne li nga ciy daj sax dajuma ci xaaj, mais seenu bu baax ak seenu oyof rek moo tax ñu naan la ak yitte. Waaye wax dëgg Yàlla lii may def nii ñoo ma ko gën a mag. Kon nag maa ngi leen sant ñëpp, di sant waa Ngaay, di sant commerçant yi, di sant moodu moodu yi tamit. Ñooñu moom duñ leen fàtte, ndax daf ci am ñoo xam ni dañoo nekkoon woon fii di liggéey ba Yàlla def tey nekkatuñ fi, mënoon nañoo tamit fàtte liggéey bi, waaye teewul fu ñu toll ñu ngi yëg fu liggéey bi toll, di yëgat seen alal di ko ci def, muy ñu nekk Italie, muy ñu nekk France, muy ñu nekk Argentine, muy ñu nekk Brésil, muy ñu nekk Angleterre. Waaw, kon nag sant nañ ñëpp. Waaw, sant nañ ñëpp. Liggéey bi nag pare nañ ci bu bi, dañuy jublu rek ci bu dëwën incha allahu rabbi. Waaw, te bu dëwën bi xam nañ ni mooy gën a kawe bi, am nañ ci njort lu rafet. Waaw, kon nag gars yi nañ gën a jàppante rek, gën a joxante loxo, gën a takku, gën a gëm sëñ Tuubaa. Waaw, sant nañ bu baax nag ci liggéey bi sëñ Ibra. Waaw, bég nañ trop, jërëjëf.
Waaw, liggéey bi ni mu demee nii ku gis xam ni ndaw, ndax juumul def nañ fi suñ toll ci 5, nga xam loolu lépp alal moo ko def. Alal jooju ana fan la jógee?
Alal jooju Waaw, alal ji nag wax dëgg Yàlla bilan bi moom bu ñu ko defee mën na ni liñ ci def mat na 3 millions sax, ndax man dama gëm ni murit booy wootee liggéey sëñ Tuubaa yaa war a yëkkat sa ñaq def ci.
Ana fan la jógee?
Kon maanaam muy kuréel gi ñëpp ñëpp ku ne am na si loo sasoo woon ak carte membre yeeg lépp, boole si ak yeneen mbokk taalibe yi si jàpp. Mën naa ni daal gëj na noo toog guddi, gëj na noo toog bëccëg, ba bis bi teroo ba léegi amatul ci te yu dul bis bi. Te wax dëgg Yàlla buñ ko jàllee tamit beneen bi la ñuy attaqué rek. Kon nag ñu ngi ciy woo waa Ngaay ñëpp, képp koo xam ne bokkoo ci kuréelu kenn sëñ Tuubaa nga ñëw tàbbi si liggéey ñu àndandoo.
Ana looy wax sa suñu seen bi nga xam ne moo di Xidma TV, nga xam ne liggéeyam lépp mooy lépp lu aju ci liggéey yoo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la biir Ngaay gi ko wër, nga koy jël en direct di ko jàllale. Ana seen boobu lan nga leen di ñaanal ak looy wax ci Xidma TV?
Waaw, waa Xidma TV moom dama nekk sagu Ngaay quoi, sagu Ngaay, ndax parfois da ngay génn Ngaay nekk feneen, mais lépp loo xam ne daal ci sëñ Tuubaa lay dox di xewee ci dëkk bi, moom mooy tax ba day mel ni yaa ngi koy fekk. Kon nag amuñu lu dul ñoom di leen ñaanal, di leen ñaanal ñaan goo xam ne ci suñ xol lañ ko jëlee, ba fi ñu bëggale àggale liggéey sëñ Tuubaa bii, suñ borom kàttanal leen, may leen ko ban àgg ban leen i seen fu sore sore sore, ba fépp ci àdduna foo xam ne waxuma la Ngaay, mais fépp ci àdduna fu fa liggéey sëñ Tuubaa di amee, ñoom ñu dem taxawu ko ba jotale ko mbokk taalibe yëpp. Waaw.
Jërëjëf sëñ Daaw, ñu ngi sant, xam naa ne ñu joxewaat rendez-vous rek ba déwén ak jàmm incha allah.
Incha allahu rabbi, jërëjëf, sant nañ ñëpp gars yi. Tawfeex.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ.
بجاه أفضل من لله قد لجأ.